Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey te mënaguñ koo yóbbu, mu mën fee nekkale. Mu fas yéene nag tey jii bi ñu ci waxtaanee ak Sëriñ Papa Codé Lo, moom moo nu jàppaloon bis bii ne nañ ci teg aw xeer te tàmbali liggéey bi. Bi nu demee ci Sëriñ Mahmoudan Muqtada, moom it mu rafetlu ko lool, parce que yéene ànd ak ñun. Bi ñu ko waxee bis bi, mu xamal ni bis bi nag maanaam bari na lu mu làmboo ci njariñ, muy yawma Ashura, tombee nag bisub dibéer, te bisub dibéer lu waaye bëgg mu yegg, boo ko ci yeggalee, boo ko ci tàmbalee dana yegg. Kon lii nu fas yéene tàmbali te fas yéene ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci barab bii, Yàlla ci tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim te eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla dimbali nu ba nu tàmbali ko, bu nu yeggalee nu dajawaat dajawaat bu mel nii, santante kenn ku nekk laxasaayuwaat seetaat beneen liggéey Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal, defal ko mbooleem jullit. Kon dama bëggoon tàmbali rek, li tax nu daje mooy fas yéene rek teg xeer bi, comme sëriñ bi moom la doon néggali ko te yegsi na, te bis bi xat lool, te am ñu ko soxla ñu bari, ñu koy ziyaare, bëgg a jot ci jëmmam. Kon du ñu yàgg ak kàddu bi, du ñu yàgg ci barab bi, dañuy fas yéene rek tàmbali liggéey bi. Liggéey bii nag, waa Jeewal yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal sëñ Papa Codé Lo, yor kàddoom, yor ay tànkam, yor aw làmmiñam, dañ leen koo teel rek, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ku Yàlla dimbali ba nga tàbbi ca du ngóora, waaye ndimbal sëriñ bi la. Kon ñu jàppe rek noonu, waa Jeewal yii ñoom ñoo moom lii, waaye ñun dañ leen fee fekk si rek, fas yéene leen koo téel, ndax li nekk ci seenu ndodd bari na, diis na, waaye Yàlla ko Yàlla woyofal. Kon ñoo ñun ak ñoom rek ñoo ko ànd fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci barab bi. Yàlla ko Sëñ Tuubaa mottali, te ko fi teew Yàlla Yàlla faj say aajo zahir wa baatin. Barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te yàgg lool te dolli wéram. Di ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ñaanal Sëñ Mouhamadou Mbacke mi toog, Yàlla yàggal ko fi te dolli wéram. Ni ma koy waxee bés bu ne, di jaar ci moom, di ñaanal mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ne ci région yëpp, ndax ñoom ñëpp mooy seen kilifa. Yàlla guddal seeni fan te yàggal leen fi te defal leen ndam ci liggéeyu seen maam. Di ziar bu baax sëñ Abdoulaye Fall moom maam Cheikh Ibra, sëñ Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibra, ko ñaanal moom Yàlla yàggal ko dolli wéram. Kàddu gi ñu jël nag dañ koo jël ci turu sëñ Papa Codé Lo, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, te di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal wér ba mu dellu siwaat jiite gi mu jiite woon na mu ko doon jiite ci barke Borom Tuubaa. Ak itam nag waa Jeewal gépp ñu leen ci barkeelu rek, ndax xam naa wax yombul, waaye nag barkeeloo ko ci. Di sant bu baax Sëñ Tuubaa ci lii nga xam ni mbokku taalibe yi di xëy na doom ci ñii, di mag rakk ci ñii, ñoo ko fi taxawal, muy lan liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa ci fii nga xam ni makkaanum Sëriñ Tuubaa la tudd, ba noppi di siège waa Jeewal. Ñoom nag dañoo xam nga sëriñ bi lu muy tàmbalee fu mu koy tàmbalee, maa ngi jéglu sëñ bi dan sëñ dan si kilifa toog, waaye day am loo xam ne mënut a ñàkk. Ñoom sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo doon jiite jàkka ji fii ba mu wàccee liggéey, ñu ko bàyyi jaga doon waxee bokk taalibe yi, ñu wuti feneen fu ñu ko denc, te jàkka ji la daan jiite. Ñu ni kon daal ñoom daal wax dëgg Yàlla jàkka ji war naa am morgue, ndax moo gën ngay jiite jàkka ji, bokk ci jàkka ji, jóge fi, ñuy wuti feneen fu ñu lay denc. Loolu daal xaw leen a kii faf nag yeneen xel dikkaat ci faf, mooy xel yi mooy defaraat mbaar mi, gën koo yeesal bu dëppoo jamono. Te it comme màkkaan mi Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, ñu fexe ba mu doon këru Sëñ Tuubaa. Màkkaan mi Sëñ Tuubaa mooy këru Sëñ Tuubaa.
Ak te àddina bépp foo dem am fa kër Serigne Touba. Kon nag Louga itam kër gii nga xam ne mooy kër Serigne Touba, ñu jéem a fexe ba ñu dëppoo ak jamono. Ñu la ñoom it ñu jóg ci loolu, wax cee seen côté, wax cee ñun waa Jeewal, ñu rafetlu ko, ndax itam ku ko def daanaka ñun nga ko defal, muy yëpp nga ko defal nag. Kon nag loolu ñoom bañ ci taxawee, ndax ñun ba ñuy taxawal Jeewal yàgg na, waaye màkkaan ñi ko jiitu. Ñoom man Yàlla ñii ak sëñ Codé ba ñuy taxawal Jeewal ca 65, ba ñuy taxawal kuréel bii fii màkkaan yi ca 65, mbaalu sàkket la woon ak 5, ñu ne fi di fi waxtaan ci Sëñ Tuubaa, di fi jàng ci Sëñ Tuubaa, ba ñu taxawal Jeewal fekk si leen fi, muy 82 ñu taxawal Jeewal fekk si leen fi, ba ñu ànd ba lii lépp am fi. Kon nag wax dëgg Yàlla, tey bu lii taxawee ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant si Papa ko déglu nag, ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu wér, ndax moom day léppam ci ndigal la ko teg. Mosuñoo jóg ci benn liggéey Sëriñ Tuubaa te laaj ñu ci ndigal, mosu daa ñu nit ñu lay ko ci loolu, ba ñu nit ñu jóg ci dara te demuñu ci moom laaj ko ndigal. Ba ñu toog ba Yàlla defee mu toog ba tey, lu ñu yëngu lu mën a doon ndigal ma ca def ba noppi. Gis nga fi mu ne wàkkeef yi nga xam ne daf ñu koo taxawalal ci Jeewal, muy bisu si diine yëpp ñu yóbbu dara, ay nit taxaw nañ fii ñu te ngeen ko dajale def fii nangam ak nangam, waaye kon ñu dégg ndigal sëñ ko def mooy bis ba ko sëñ Saliou nee da ngeen xam ne dañ leen di liggéey loo te damaa bëgg bu leen fi di gëj la tracé loolee taxawale ko. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla moom ci ndigal rek la ñu mën a wéy. Di ñaan sëñ tan ñii nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, xeebul benn bis, xeebul kenn bisam. Te nag wax dëgg Yàlla am na téq-téqal jafe-jafe yitte yoo xam ne am na yoo xam ne mënoon na ko déglu, waaye dara loo ko woo te muy diine te muy lu baax dana ci ñëw. Loolu nag suñu sag la, suñu sag la ñun murit yëpp, ñaan ko Yàlla yàggal ko ci loolu wér. Ñu ngi sant bu baax nag, ñun daal sagoo nañ la sëñ bi, ñu ngi lay bëggee te ñu ngi ñaan nga yàgg ci wér. Waaye Jeewal gépp it nag def nañ la seen kilifa ci gannaaw sëñ Papa Codé, def nañ la seen kilifa. Loo ñu bëgg a wax wala loo yittewoo ci ñun wax ñu ko, incha Allah ñu ànd ko yow. Sa Baye Ndiaga yi sant nañ leen ñoom ñii, Baye Ndiaga ñoom ñii ak ñoom sëñ Ngom ñii, ñii ñuy def ñun lañ koy defal, ndax fii bu ñu ko defalee ba mu dëppoo jamono, ba ku fi ñëw xam ne fii kat barabu Sëñ Tuubaa la dëpp na jamono, ñun lañ ko defal. Ñun ñu fi nekk di fi yëngu mat fanweeri at, bu loolu amee mel na ñun lañ ko defal. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu Yàlla jàppale ba ngeen yeggale. Képp koo xam ne mën na cee jàpp na ci jàpp. Asalaatu wasalaam ala rasulillahi, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf Baye Ibra. Kon xanaa dañuy rek ànd ak sëriñ ñu daal di jublu ci liggéey.
Micro bi la gis kaw.
Kon ñoo ko déggandoo. Kon gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, dañuy daal di jóg rek ñu ànd ak moom rek ci ndigal, daal di teg xeer bi, su ko defee mu ñaanal ñu daal di yëkkati jotaay bi. Ñu ngi soññ nag mbokk taalibe yëpp, liggéey bi dañ ko yaatal, li ko dalee ci ciment ak béton ak fer ak addiya ak lu mën a doon rek, mbokk taalibe bu ko bàyyi liggéey bi bu ñëwee ci barab bi incha Allah dana yegg. Kon sëriñ bi ñu ànd ak moom rek, bisimilah, jublu ci liggéey bi.
Jërëjëf. Danoo bëggoon kàddu yi jiitu liggéey bi, xam ne bu ñu waxee kàddu yi ba noppi, sëriñ bi daal di tegalu xeer bi, te daanaka kàddu yi tàmbali woon.
Waaw.
Baye Ndiaga mii moo fi war a jël kàddu, bu yeggalee ñu jox sëriñ bi. Noonu la fas yéene. Mu mel ne am na ay mag ñoo xam ne ci makkaan mii lañu nekkoon te Yàlla dogal ñu doon jàmbaar ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñi nga xam ne xam nañ leen ci kat mat nañ seenu tur, Baye Ndiaga dana ko yëkkati. Ñooñu ñëpp nu fasaale leen ci bis bi, fàttaliku leen ci ay ñaan, ñaan lu leen ñaanal Yàlla ko Yàlla nangu ci dara Sëñ Tuubaa. Kon Baye Ndiaga lañu jox kàddu gi, bu yeggalee rek ñu jox sëriñ bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Micro bi jege.
Micro ma jege.
Ñu ngi nuyu ñëpp, jël si nuyoo bi.
Ba Ndiaga, teel micro bi.
Teel na ko teel.
Muntaxa Mbàkke.
Teel ko micro yi. Waaw, da ngay boole yëpp teel.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene ji mu am liggéey ko Seexul Xadiim maamam mu àggale ko ci nam ko bëggee, ànd ko mboolem taalibe yépp. Noonu lañ koy ñaane Sëriñ Cheikh Jëm Fall, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi lool moom ak mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa gépp, ak fépp koo xam si ab tarixa nga fa ak ko ko jiite, lépp yéene jëm am liggéeyal ko tarixa boobu wala si lislaam bi fu ma nekk, ñu ñaan Yàlla yàgg, Yàlla defal leen ko lu kawe seen jot, barke Seexul Xadiim. Di ñaanal suñu kilifa gi toog muy sëñ Mahmoudan Mbàkke Murtada, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, sàmm ko, aar ko, may ko fan gudd, may ko wér gu yaram, musal ko si lépp luy lore, te Yàlla yàgg ay gërëm yoonam si barke Sëriñ Tuubaa. Ndax sagu Louga la, sagu lislaam la, comme ni ko Baye Ibra waxee léegi, xeebul kenn bisam, lu bis tuut tuut wala bis lu rëy rëy, boo ko waxee dana ñëw teew ko yow ba mu jeex. Kon ku mel noonu ku ko am foo toll danga ko war di ko ñaanal, di ko Yàlla di ko dolli kàttan ba yéene ji mu am mooy mu yeggale ko ak sago, barke Seexul Xadiim. Di ñaanal bu baax Sëriñ Papa Codé Lo, Yàlla dolli ko bu wér, dolli ko kàttan mooy ak mboolem ñi nga xam ni tëdd nañ tawat, Yàlla saafara leen bañ dellusiwaat nekk si liggéey bi nii, donte jóge si wala waxee la. Di nuyu ñëpp, di nuyu Baye Ibra moom mi nga xam ne tey bu ne Jeewal bu tuddee suñ Codé xel yëpp moom lañuy daj, di ko ñaan Yàlla may ko kàttan ak wér ba lii mu yor mu am def ak ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, mu àggale ko fu kawe fu raw njortam, barke Seexul Xadiim. Di nuyu mboolem kuréel yi fi teew yëpp, mboolem daayira yi fi teew yëpp, mboolem soxna yi fi teew ñëpp, ak fu waay mën a bawoo di jullit nga teew wala nga amoon yéene teew, ñu ngi lay nuyu, di lay ziar, di ñaan bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale, ñu daje si ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te mu nekk bisub Ashura boo xamante ne si bari na jëf yu bare yu rëy yoo xam ne si lislaam ràññee ko na si noonu mu ràññee ko yi, noonu ko Yàlla yëkkatee, Yàlla na ko yëkkatee bis bi ak lii nga xam ne moom lañuy taxawal. Bërëb bi nag du ma si jaaram, Baye Ibra wax na ko histoire bërëb bi yëpp, waaye dafa am ñoo xamante ne si dañoo nekkoon si bërëb bi, ñu ràññee seen xar kanam lool, te it mu jaaru lépp loo xam si dañ ko fi def wala dañ ko fi door, ñu fàttali leen seen tur. Ku ne xam ne yéene bii ñu def nii, ñoom yéene bi mel noonu lañ amoon. Kon bu Yàlla dogalee ñu doon liggéey ba wàcc jóge fi, war nañ leen a fàttaliku, war nañ leen a ñaanal Yàlla yokk seeni leer, tàbbaleen àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi, barke Seexul Xadiim. Ñooñu nag bokkoon na ci ñu jëkk ko ci Baye Cheikh Lo mi nga xam ne moo nekkoon imaamu jàkka ji, te bokk yi nga xam ne moo fi mujj jóge, nga xam ne léppam màkkaan bi la woon, guddeeg bëccëg lépp, ba nga xam ne kaamil yi nga xam ne daan nañ ko def ci weeru wolof, àjjuma bu njëkk ci weeru wolof moo ko daan jiite, ba li muy tëlee di sonn lépp, ba mi ngi koy man mi ngi ko doon taxawee. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokki leeram, Yàlla tàbbal ko àjjana ci barke Alxuraan. Am na Baye Gala Jaw, moom it ci ñu gënoon a ràññee fii si la bokk. Baye Mañang Dimme, moom it doomam mi ngi toog fii si mbooloo wala ay doomam. Baye Sidi Mbay di doon kuréelu culture Jeewal, moom it doonoon jàmbaar ci liggéey bi lool. Baye Daaru Lo du waaye juru si Abdou Khadir Lo mi dëkkoon fii, moom it. Baye Matar Xayte Jóob, moom it doon borom xam-xam boo xam si liñ tuut tànk yàgg nañoo toog fii ci bërëb bii, muy jàngale, di waaraate, di xam ne sëriñ bi, doonoon jàmbaar, di borom xam-xam bu baax. Baye Daam Njaay moom ku ne xam na ko, doonoon gaynde ak màkkaan, maanaam doon jàmbaar lool moom it. Ak Baye Mara Dieng moom it doonoon bilaalu màkkaan bi, doonoon maanaam lépp lu daan organisé ci màkkaan bi fii moo ko daan def.
Am na fi benn syndicat bu fa nekkoon ñu koy wax syndicat Makkaan. Suñu masaana nekk ci di taxawal ba gis syndicat boobu taxaw rek, dana xam ne xéewal ñëw na. Boo ne ko xale nekkoon da nga daan daw di ko xam ne Makkaan bu ko demoon tey da nga naan sow, da nga naan da Makkaan tey neex na, lépp dañuy daw ñëw fii. Maanaam xéewal yi mu fi daan dalaa ñëw, maanaam moo tax lii ñu mën a jàpp seen tur sax maam ñu mën koo jàpp. Baye Mara Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Baye Aada Faye moom it ku ne xam na ko si liggéey wet bu nekk, maanaam ràññi ko woon lool, doon jàmbaar, taxawoon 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 tem si liggéey bi, ràññi ko si woon lool. Moom it ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko moom it, tabu ko àjjana gën ko si àjjana. Baye Mañang Jóob këram yi nii mooy waajur Cheikh Mbacke Diop, Baye ak Cheikh Mbacke Diop mii moom it duñ ko fàtte. Baye Sayer Sarr moom it ahlu café bi nga xam ne ñoo doon séddale café bi tey doomam moo ko jiite, comme mel ne dara du asaar. Baye Maa Diop, Baye Balla Sylla doon jàmbaar yoo xamante ne si nii maanaam si ñun ci waay safaan xal rek këram lépp lu ñu daan def bu dégg bëccëg du wax courant beeg ndox meeg yàq ne la ñu leen defar rek bu dégg bëccëg mun ni saa yu ngeen ko soxlaa ñëw leen fii. Kon mag mu mel noonu ku ko am war nga koy fàttali ko ndax ndaw ñi war si roy. Baye Mbool Njaay dëkkoon fii si kër Baye Dame Njaay, donc bëgg ma Baye Mandeere mii. Baye Mortala Cissé mi ngi dëkkoon fii si penku jumaa ji, moom it li makkaan daan sori sori waxtu bi fi la daan jullee. Baye Moustapha Dieng, Baye Mor Dieng dëkkoon Njóobeen, dafa daan ñëw di liggéey waaye lépp tamit fii la woon, daan dal fii si kër gi. Baye Touba Sylla ku ne xam na ko, du waajuru Mor Fall arke mi nga xam ne moo nekk fii si mairie bi, doon jàmbaar lool, bokkoon ci sëfoor yi. Baye Kàbbu Sylla, Baye Jaaji, Baye Makoor, Baye Njumbox Njaay, Baye Galaay Seck moom mi nga xam tey jii lii tiim yi muy bu kawee caméra yi nii moom laa ko njëkk a gisee mu koy def fii si Makkaan si moom laa njëkk a gisee muy caméra muy génn si télé bi direct ñu taxaw di ko seetaan. Maanaam bari na archive yi Jeewal yu bare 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 bari ci moom laa gisee bi kaset yi daan teg moom moo ko daan def. Kon ku mel noonu liggéey bi maanaam war nañ koy fàttali bu baax, ñu koy fàttali ndax di leen ñaanal ndax ndaw ñi man see roy. Baye Mass Ndiaye, Baye Doudou Ndiaye, Baye Madiagne Diouf, Baye Bara Sall, Baye Mandela Faye, Baye Naar Gàddu Diop, ñoom ñëpp seen lépp fii la woon. Kon ñooñu bu demee tey jii ba def seeni doom, seeni jarbaat, seeni sët ñëw taxawal lu mel nii, nga xam ne yéene boobu ñoom moom lañ amoon, kon war nañ leen a fàttali te xam ne yéene bi ñu ci am ñoom lañ amoon. Mbirum Sëñ Tuubaa dafa jot, dafa def day def ni fu mu jotee rek ak ña koy def ak ña ko war a def, waaye ñoom ñëpp benn yéene bi lañ amoon. Waaye li ma doon wax barki démb, maanaam Sëñ Tuubaa bisam bu nekk day gàcceel démbam, bisam bis tayam bu nekk day gàcceel démbam, waaye ñëwoon démb bu tax ñu gën fàttali, war nañ leen di fàttali bu baax a baax a baax baax. Fàttali bi liñ ci jublu lépp it mooy ñaan gi ak xam ne ñooñu seen lépp dañ koy joxoon Sëñ Tuubaa, seen lépp dañ koy joxoon Sëñ Tuubaa ba di nelaw lañ toog lañ doog a teg ci seen laxasaay. Kon ñu soññu ndaw ñi nga xam ne ñu demaguñ fenn, defaguñ dara, dara defaguñ ko fii, lépp lu fi taxaw ñoom ñoo ko def, mag ñooñu jiitu ji, rawatina ahlu Jeewal bii nga xam ne lépp lu fi taxaw suñu ko tey jii ñoom ñoo xàll yoon yi ba mettee, ñoom ñoo jiite mbir mi ba mu yàgg, ba mu jafee lool, ba tey jii mën sa fekk lu ñu si mën a jariñoo. Kon war nañu ko sant bu baax, di leen ko gërëm, di leen ko gërëm. Bokk nañ fii si bërëb bi maam kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, muy waay juróom sëñ Murtada Mbàkke, sëñ Murtada Mbàkke te maam teew na si bërëb bii. Sëriñ Amar Fall Mbàkke waaye juróom sëñ Dan Amar, Sëriñ Sam Mbaye bari na si kaset yoo xam ne sëñ ko dañu ko yor te fii la ko enregistré moom. Da daan ñëw fii toog muy waxtaan mu bi rajo mu koy enregistré ba kaset yooyu bu mu ko joxul waxtaan woowu mënoo ci moom doo ko la am. Waaw. Sëriñ Ahmed Mbacke ne ko noonu, Baye Mbay xaar Tubaay Njàmbur, ku ne xam ne diggante ak moom ak màkkaan la sa am lépp ba jafe-jafe bi nga xam ne màkkaan fii loolu la loolu naan yëkkati moo leen def jox leen ñaan nga ne leen sàllaaw bés bu ñuy dégg raay bi di ngeen teg seen bët. Te kon loolu ku ne xam ne loolu lu am na, kon kooku war nañ koy fàttaliku di ko ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla taas ñu seen barke. Si mag ñoom sax bokk na si Baye Moussa Mbow, doon jàmbaar, Baye Moustapha Guèye bi nga xam ni keroog bi sëñ bi def soog si la àndoon moom ba wàcc liggéey. Ñooñu ñëpp dañ leen a war a fàttaliku di leen ñaanal, ndax ndaw ñi xamul sa démb doo xam sa tey, te démb ci ngay mën a xool mën a xam sa tey fooy jaar. Kon ñooñu dañ leen a war a fàttaliku di leen ñaanal, di xool seeni jikko, di xool fañ tegoon seen tànk, ñu teg fa seen tànk. Ñu fi des it nekk ay mag tabax, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla saafara wéral seen yaram bañ dellusiwaat ànd ak liggéey. Di jégalu bu baax ci kàddu yu guddi yi, day nag laa tafaxu seen bi xayri isni fal isnu sàttun fil xabooli sa ani. Kon Mbàkke Balla ñoo ngi sant bu baax ci teewaay bi, di la jégalu ci jotaay bu yàgg bi, waaye di la ñaanal bu baax te bay yooyu Sëñ Tuubaa wax waxal xawaa ijja lazina daamu fi xidmati hablahum ma raamu lazina saaraxo li xidmati falahum diyaarum wasta jannat. Mbàkke ñoo la koy ñaanal sa bay yu maam yooyu nga ñaanal ci bay yooyu dugaale ci biir ak mbooleem ku fi teew ak ku fi amoon yéene teew ak képp ku dégg suñu kàddu ak ku waay mën a nekk rek bay yooyu Mbàkke ñoo la koy ñaanal nga ñaanal ñu sa maam ñu dugal ci bay boobu, ndax lii def lépp ngërëmam dong lañ soxla, ngërëmam rek lañ soxla, nga ñaan ñu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf bay baax ku ne xam ne moom ak njàmbaar ba ni muy feebaree, feebar bi ko daan jéem Jolof ba maa fa ba ni muy demee ci oto doomam di ko doon yóbbu si di ko indi, da doon ñukk ñukk te boobu may feebar war a ci màggal ko war a def ci wàllu, waaye Yàlla xam ne doon ñukk dem ci oto. Maanaam liggéey moom si àdduna gisuma ko si gën a dox, ku gën a mën a ñëw coon, ku gën a mën a seetlu liggéey, ku ko maanaam sawar si laaj ci yoon Sëñ Tuubaa ku si ràññee ko daaw si tànn danaan la su ma ñëwee laaj la joxuma ba léegi bu ñëwaat si yow laay njëkk ba kere nga naan moom bokkatuma si liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kooku kun man fàttali ko la ñoom ñëpp. Mbàkke Balla nga ñaanal leen Yàlla suñu borom tàbbal leen àjjana li gën a kaw si àjjana yi. Ñu ngi jégalu bu baax di waaw sëriñ Ousseynou Gueye, sëriñ Ousseynou Gueye ak sëriñ Babacar Faye, ñoom ñëpp. Babacar Boy wax naa ko moom moo daan laaj addi yi nga xam ne wàcc kay fii lépp moo ko daan ak Babacar Faye. Waaw, xam naa ni bu ñu ko bëggee topp mënuñu ko wax day rek ku lim faaw nga bàyyi, waaye da nga xam ne jublu ñoo bàyyi kenn, bëgg ñu fàtte kenn, kon suñu ñëpp leen di, waaye ñaan rek moo si am solo. Kon mbokk mag ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi newoon, mag yi murit seen dund yëpp jox ko Sëñ Tuubaa. Kon ñun ndaw ñi loolu lañ war teg suñu bët, ndax sama classe bu bari ku su ma ko ñaari xasida yor si Sëriñ Pape Fall, waaw, Pape Fall, Pape Boy wax na ko, Malick Sarr, Baye Malick Sarr, waaw.
Ak Malick Sarr.
Kon loolu rek moo si am solo, loolu rek moo si am solo, maanaam ñaan sëñ bi dégg ko, xam ne am na mag ñu fi nekkoon doon liggéey Sëriñ Tuubaa ba wàcc, mu def ñaan ñaanal leen ñoom ñëpp Yàlla tàbbal leen ci àjjana, ndax bu ko ñaanal Yàlla defal ko, ndax maam waaw bàyyi seen xel. Waaw, mënuñu lépp. Léegi rek ku nekk ka nga xam rek ak koo yaakaar rek ñu tàbbal yéene rek, fasaa leen si ñoom ñëpp rek. Waaw, ñu tàbbal yéene fasaa leen si ñoom ñëpp rek, kun lim ak kun lim, kun xam ak kun xamul, ñëpp rek Yàlla leen Yàlla tàbbal àjjana. Waaw, Yàlla leen tàbbal àjjana boole sëriñ dëkk Sëñ Tuubaa, ndax seen dund gépp sëñ bi lañ ko jox. Kon boo gisee may wax loolu, ñun ndaw ñi door a jóg, suñ dund gépp suñ lépp Sëriñ Tuubaa la ko war a jox buñ gore, ndax añ bi kat sëñ bi defar na ko ba mu ñor, yàq na ñëw xewul dong moo ci des. Kon nag ñëwal xewul rek, waaye bu ku ne war na ko man nan góor fay naa ko xorom. Suñ lépp Suñu lépp Sëriñ Tuubaa la ko war a waruñoo jël aw des di jox sëñ bi, dañoo war a jël aw des di ko jëfandikoo, waaye jël la gën jox ko Sëriñ Tuubaa, ndax lépp moom la. Kon ñu soññ ñëpp ci liggéey bi, lu waaye man foo fa nga man, muy xel la, muy communication presse bi jàlle la, muy xeer la, muy ciment la, muy béton la, muy loo man la, xel mu rafet lépp ñu ngi la ko ñaan ci liggéey ñu ñëw ànd ko ñun ci liggéey bi. Ñu si ñëw, ñu ngi si woo mbokku taalibe bi yëpp, kuy jullit képp koo xam si ne Yàlla man noonu la ko rek, ñu ngi lay si woo di jégg lu baax si kàddu yu Mbàkke di nga di ñàkk ñaanal mbooleem ku teew fi Yàlla jégal koy bàkkaar, di la ñaan mbooleem soxla bi waaye indi ci bërëb bi tey da ko Yàlla faj ci barke moom. Soxla bu mat doon, jàngoro bu mat doon, da Mbàkke nga ñaanal ñu bari wërsëg lool, bari xaalis lool, ndax jamono ji baax na ci lool, ndax li ñu bëgg a def lépp xaalis moo koy def. Sëñ Tuubaa amul moroom, Sëñ Tuubaa amul moroom, waaye da nga fexe ku nekk gis jëm ji xam Sëñ Tuubaa amul moroom. Nañ denc, nañ génne liñ denc def ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa ak fu mu mën doon nag. Liggéey Sëriñ Tuubaa yi bari na, du màkkaan bi rek, liggéey bari na. Yërmande nga ne yoon ba suuf liggéey bu rëy, daara yaa ngi fi, jàkka yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ba ñu tëdd feebar, ñu war a liggéey Sëriñ Tuubaa ci ñoom bari na. Ku nekk fa nga nekk ba nga mën a liggéey Sëriñ Tuubaa bari na. Kon nan denc, nañ génne li ñu denc te xam ne dañ ko fi bàyyi kese, ñu ci jóge lu 7 mètre per carré bi ñu toog te dund fii ba jóge fi te def jëloo sa dërëm benn yoon joxoo ko Sëriñ Tuubaa. Loolu ku dem ba dugg ci bàmmeel da nga xam dafa woon ci àdduna dara. Kon nañ ko bàyyi xel. Mbàkke Balla yéen lañuy waxee rek waaw. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Maanaam lii ñu doon def nii, maanaam woo murid si jaayante, kenn jiitu sëñ Mahmoudane Mbacke, kon moo ko jiite. Kon nag kon kenn du xaar comme que moom mii nga xam ne dañoo war a liggéey di ko jox, moo dem ba yëkkat àddina def si liggéeyam bi, kon kenn wut a denc dara suñ ko ne di ñaan bàyyi Ibnu Jaw mi. Yàlla def na bi ñu teg, bi ñu defar xeer fi mu war a teg, moom moo fi jiit jàng Matlabul Fawzayni ba mu jeex, te ku ne xam ne Matlabul Fawzayni moom la Sëñ Tuubaa làkkee Tuubaa. Kon di ko ñaan moom Yàlla guddal fanam moom bu baax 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 baax. Ñuy wàcc kàddu yi foofu, lu bu kàddu yi jubee Yàlla suñu borom la, bu lu si dégg ñu xam ne suñu jëmm ju xew ji la, di jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Baye Talla. Sàkk woon teewaayam rek mu tegal na xeer bi, indaale na fi addiya am ngir tàmbalee ko liggéey bi. Tey tàmbali baax na lool, waaye lu mu baax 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 na nga bokkaat ca ñay yeggale. Comme ci tàmbali lan toll, damaa bëggoon ñu laaj ci tonne ciment ñu tàmbalee ko liggéey bi. Looy am rek na ko génne ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax sëñ Mahmoudan lii mu def, képp koo xam ne bëgg ngaa yokk wala nga bëgg fee yàgg wala nga bëgg am ngërëmal Sëñ Tuubaa, ñëwal fekk nii sëñ Mahmoudan def nga def ko. Li tax ma ne tonne ciment boobu moom lay tàmbalee liggéey bi, te buñ ko laajee ci mbooloo mi fii tàmbalee ko liggéey bi, am na yàqin ne dana yegg. Ku ne ma am nag Yàlla nga yokk, am du ànd ak dara.
Li ma ciy bëgg a wax rek mooy moom mii sëñ Mouhamadou li mu def waajuram wa ba mu nee sëñ Codé sama kër gi na ngeen ko liggéey, bu ngeen ko liggéeyee naa fi ko faj seen aajo. Moom mi ko wax moo ci jëkk a joxe, moom sëñ Mouhamadou mi ko wax moo ci jëkk a joxe. Waaw, moo ci jëkk a joxe. Waaw, joxe na ca def naa lu mat 500 000, moo ci jëkk a joxe. Waaw, kon nag noonu mu def ca waajuram la koy waxee. Nii mu mel itam ci du taqam lu dalaat ci waajuram la ko yooyee. Demoon nañu ñun ñëpp bu ñu séenee sëñ Mourtala di dox, ñun ñëpp suñu xol tàng, ñu bëgg koo toogloo, mu ne moom du toog ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun ñëpp xam nañu mu demee ndax mos ta noppalu. Waaye moom joxe na tonne ciment, li mu joxe tonne la, leneen lu dikk kay beneen tonne lay doon, waaye tonne moom joxe na ko. Jërëjëf.
Léegi nag na ñëpp maase ci toog ñu jox sëñ bi kàddu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ak barabu tedd bi ak li ñu fi dajale, muy ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lim yéene lépp ci liggéeyu lislaam bi ak li ko maamam bàyyee lépp mu matale ko, am ci lu kawe njortam te njàkk ko ànd ak moom. Ñu nuyu Sëriñ Pape Codé Lo, di ko siyaare bu baax te ñaan Yàlla wéral ko te guddal fanam ak yéen ñi ànd ak moom ci liggéeyu lislaam bi, liggéeyu sëriñ bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan te àggal seen yéene. Di nuyu, jaarale nuyoo bi ci Sëriñ Ibra Jaw mi nga xam ne moo ko fi nekkal, nuyu Sëriñ Njaga ak kilifa yi fi daje yépp rek. Ñu ngi leen di nuyu, ñu leen nuyu ak mbokki taalibe yépp, di rafetlu jëf ji ak naal bi yi nga xam ne rawatina ci barab bi ñu ko naal, muy barabu ñëpp, barabu Sëñ Tuubaa moom barabu ñëpp la, barabu ñëpp ko bokk, ndax liñ fiy def ak di ko fi nos njariñul ñëpp la. Waaw, ndax liggéeyal
Àndal ak moom.
Bismillah, toogal toogal nii. Ñu ngi nuyu Sëriñ Abdoulaye Fall mi ko dalal, moom it di ko ñaanal Yàlla wéral ko te yàggal taxawaayam te àggale yéene. Ñu ngi rafetlu bu baax aw doxinam, nga xam ne yar beeg ak jàngale, daanaka fu mu dem rek jàngale ko, jàngale ñi jariñoo. Kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Kon yooyu ñu wane ni jariñoo ci sëñ bi. Kon di ko ñaanal bu baax Yàlla wéral ko te guddal fanam te àggale yéene. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ñaan lii ñu fi naal suñu borom àggale ko. Ñi ko doon àndal, ñi nga xam ne dawlu nañu ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen te defal leen jéggal te yokk seeni teraanga. Njaboot yi fi bàyyee, Yàlla yéene dañ amoon ci liggéey bi, Yàlla mottali ko ci ñoom. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax woote bi te di ci soññee, xam ne lu baax moom ku la ci woo rek dala bëgg a dimbali, ndax defe naa ne gisaguñ biñ kiyee ba léegi, gisaguñ muy taw ciment wala taw xaalis. Kon defe naa ne kon taalibe jullit ñi seen yëpp, kon kenn ku ne rek jàppal ne yaa ko war a àggale rek, jàpp ne yaa ko war a def te am ci pastéef. Yaakaar naa bu ñu ko defee noonu rek dana woyof ci ñëpp te danañ ci am liñ bëgg. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax. Lu baax moom loo ci def rek sa bopp la, sa bopp nga ko defal, ndax li feeg ñu koy jariñoo.
Kenn du ko doon sadaqa jaariya rek la, maanaam li feeg ñi jariñoo li fi ne rek, ku ci jëf sa tiyaaba ji di la fekk foofu. Xam ne nit ki mën naa génn àdduna lu yàgg yàgg, tiyaaba ji ko fekk fa mu ne. Te daanaka yu mel nii daanaka yu mat di jëf la, jëf joo xam ne saa yu ci nit ñi jariñoo rek nga am ci tiyaaba, ndax daanaka jamono ji daa soppiku, yitte yu bari ba daanaka julli gi doon farata sax daanaka buñ koy joxe teewlu ko day des bu baax a baax. Kon yu mel nii moom ñu ci profité bu baax a baax rek, di ci def suñu ñaq ak suñu am-am. Buñ ko defee rek, incha allah danañ jariñu fii, jariñu fële. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ci soññ, di ci soññ suñu bopp. Xam ne lu ci waaye def rek bopp nga ko, sa bopp nga ko defal. Kon xam naa li ma doon wax lépp wax nañ ko daanaka. Dañu cay jox kàddu yi ñu kii mënuñu cay ñàkk wax rek, waaye li sëñ Ibra waxoon, sëñ Njaga waxoon ko doyoon na sëkk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm te di leen ñaanal gudd fan ak wér, xéwal ak sutura, faju aajo zahir ak baatin, ñu yàgg ko fekk at yu bare bare te yàgg topp ci ndigalu Cheikh Mountakha. Sëñ Pape Codé la, Yàlla yàggal ko fi moom it, ndax sag la ci lislaam, di sag ci yoon wi. Mu taxawaayam ci liggéey sëñ bi, defe naa ne ñu bare bari moo leen ci topp. Kon moom it yàlla na ko Yàlla fayal. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Koo xam ne mën ngaa jottali ñiy tabax, nga di leen jottali mbir yi sax soxla na ko. Kon liggéey baa ngoog, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee, wa kalimatullahi hiya al-ulya, na jëm kaw rek. Ñu leen yegg suuf, ñu nekk ci kanam. Kon mën a yegg suuf
Yëg leen suuf waay tamit, ñu nekk ci kanam.
ñi ci kanam.
Yëg leen suuf.
Amiin. Ñi fi teew ñëpp, képp kuy dem gox ba nga jëm, ña nga fay fekk na nga leen xamal liggéey bi. Bis naka tey tàmbali na. Lu waay di barkeeloo, am nañ benn numéro Orange Money. Numéro Orange Money bi mooy 77 579 31 32, 77 579 31 32. Kooku mooy numéro Orange Money bi. Képp ko am muy barkeeloo mën na koo jaarale foofu. Bu dul looloo, gis Baye Ndiaga wala nga gis Sidi Mbaye, Mame Mbaye xaar, wala Serigne Ngom, wala Paate, képp koo xam ne am na lu mu jot eggee ci ñooñu dana yegsi. Baye Ibra Jaw, lu ko waay Joxe dana yegg ku ñëw ci màkkaan bi fekkoo fi kenn nit koo fekk ci màkkaan bi boo ko joxee dana yegg. Kon nee na bàyyi ma Ndeela Njaay lan bàyyi ci màkkaan bi, lépp lu waay indi ci màkkaan bi boo ko tegee ci ñëwal, ku mën a yeggalee ñëwal. Kon jërëjëf, Yàlla na ko yàgg jërëjëf sëñ Mbacke. Yàlla na fekk déwén yu bare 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 te man def jàmm ak xéewal ak sutura, tawfeex ak taysiir.
Jërëjëf nag, yàgg bi lool te wér ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, dañoo ne plan bi mi ngi ci.
منهم كربلاء وآسورا كل يوم وكل أرض لكربي Abbaase kii mooy rakki Seydina Wesey mbuusama di yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox ba mu tànkee mbuusama bay dem. Noon ya taxaw ca kanamam jàkkaarloog moom di ko xaar, mu nga yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan. Jëf dootul ñaaw ba mel ni la xew ca Karbala. Noon yaa nga koy wër, noon yaa nga koy wër ngir bañ mu yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan muru ci jaaseem ja di tëral noon yaa. Mu nga gàddu ndox ma di tëral noon yaa. Ku ko songu daanu daa doonu njàmbaar Seydina Muhammad ay maamam. Noon yaa ngay daw di ko wër, noon yaa ngay daw di ko wëri. Seydina Abbas doomi Seydina Aliyun rakki Useynu ak Asan. Ba mu yàgg mu ñeewantal fasam waa Abbas, mu ñeewantal fasam waa ba mu yàgg mu ne cëpp jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom. Lay lay la la noon yaa ngay ñëw mu leen di tëral. Kii doon nu njàmbaar, kii doon nu njàmbaar, ku ko songu daanu Seydina Muhammad ay maamam. Ba mu yàgg jàmbaar yéefar yaa nga ca ginnaawam di koy yoot, jàmbaar yéefar yaa nga koy yoot. Lay lay lallah, yaram wa tàng na, yaram wa tàng na, waaye mu ngay xeex bàyyeetul xel ca noon ya ca ginnaawam. Mu ngay tëral noon yéefar yaa ba mu yàgg ñu dagg loxo ndi jooram ba deret jey gas-gasi mu koy xool lii moo ñaaw. Mu ŋànk ndox ma ci gémmiñam ga, mu seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga, mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga.
Mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam nga gàddu jaase jaag loxo càmmoñ ba. Kii moo doonu njàmbaar mu ngay xeex, kii moo doonu njàmbaar mu ngay xeex. Li muy nekk nekk ci miti terewul mu nga ŋànk ndox ma ci gémmiñam ga di xeexe loxo càmmoñ ba ba mu yàgg ñu dagg loxo càmmoñ ba. Abbas amatuli loxo, mu ngay xeexe tànk yaa ba mu yàgg mu ngay daw ngir yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox ma. Gaaña taxaw di fitt mbuus ma ngir mu bañ a yegg, gaaña taxaw di fitt ndox ma ngir tas yaakaari waa kër Yonen. Ba mu yàgg ñu bënn ndox ma, bali fitt ya jamaale ca xol ba. Jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na. Xoolal fasam waa nga ca ginnaawam. Jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Ndox maa ngay jaxasoog dereeti waa kër Seydina Muhammad Rasulullah.